Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xii gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ku tukki ñu reet sa ginnaaw, loolu Olof Njaay ko wax. Yëgle kaay gi naan man dëgg la, wax ja fireeku na ca Madiambal Diagne ak njabootam ci weekend bi kay. Yëgle kaay gi ne Samba boy si way ñaaw te fi ci jëm boppam dañ ne ah waa segam nekkuñu fa, kon nañ dem ca kër ya xool. Yëgle kaay gi naan man kër doomam mooy kër gi nga xamante ni yëgle kaay gi ne fa la ñu jàppe ndawam si le. Yëgle kaay gi naan man moom mi nga xamante ni moo jur ñaari doomam yi lé, moom la ñu daj ci weekend gi, forcé néeg ya. Yëgle kaay gi naan man ay biisu takkaay waa yu nu yóbbu, waaye nag buntu principal ba, yëgle kaay gi naan man intact, nga ni buntu ba yënguwul, maa la ko wax. Les Échos yëgle kaay ne xam nga gan kër la, kër ga nga xamante ne moo nekk ca Jili Mbay, la maison des Diagne cambriolé ëpp la wéy see bandi si saay saay si. Ndekete ñoom daal fi mu toll ni tembe dañuy xaar ku ne ci ay jafe-jafe ñu dugg sa kër jaxase. Def yëgle kaay ne kaay ma xusal la ca mbir ma, vigile yaa ngi fa woon de, waaye teewul am na ay biisu ak ay documents yoo xamante ne jël nañ leen fa. Biisu mooy takkaay nay leer. Ex femme du journaliste, maanaam nekkatul jabaram, dafa jëloon mboole seen biisu yi, takkaay yépp daal di photo. Yëgle kaay gi naan man takk der yee nag ña ngay amal seen aw enquête cëy bu nu jàppee ña nga xamante ne ñoo jël càkkaay wala ku nu ko jaay nga jël baax na ca kaso ba. Ko di yëgle kaay ne Madiambal Diagne nag moom ci jëm boppam ma nga naan gis nga dinaa teew de. Ma ne ko kañ? Mu ne ma je me représenterai à la justice de mon pays avant l'exécution du mandat d'arrêt. Laataa ñuy wax waxi exécution du mandat d'arrêt dinaa teew waay. Tribune yëgle kaay ne attention, tey leen def leen ndànk ci jëm boppam. Ma ne ko lu xew? Ibrahima Diop may président mouvement Jàmmi Sénégal yëkkati na ay kàddu de. Ma ne ko lu mu wax? Mu naan mandat d'arrêt bi nekkul loo xamante ni day nekk loo xamante ni dañ koy exécuter nii rek automatiquement ca France. Madiambal Diagne deful de, xam ne li muy def moom sax ne bala ñu ko exécuter nag dina teew fii fi réew ma askanu sunu gaal gi lée. Madiambal Diagne ko xamle. Wàllum déguerpissement yi ñuy amal, yëgle kaay gi naan man day jëti ak arndal ak toxal li nga xamante ni moom la ñu jàpp ni mooy baara mbedd yeeg trottoir yi. Yëgle kaay gi naan man moo xam taabal mbaa ku taxaw di jaay mbaa wata ak lu mën a doon ne dañ ko fay jëlee. Yëgle kaay gi naan man fa Kër Masaar coow lu métti te tar ci wàllum déguerpissement bi moo fa amoon diggante ki nga xamante ni moo di maire bi ak marchand ambulant yi lée. Yëgle kaay gi naan man coow la law ba laal presse bi. Seetal lii, seetal lii. Déguerpissement ba, yëgle kaay gi ne coow la nag jël beneen tournure. Ah waaw, fi mu toll ni tembe xam nga lan la ñuy joobee ka ngawti ngawtee ka wax ñëpp di ci yëy yàbbi, presse bi kenn noppiwul, mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moom la am ak takk caméra yi lée. Yëgle kaay gi naan man ak téekatu micro yi di presse bi mu ne fa di leen ba ma xëkk poussé. Yëgle kaay gi ne est-ce que sax amul ko mu ne xàng aw arrêt. Ah ay Bilal Diatta juum nga. Yëgle kaay gi ne Walfadjri quotidien, ma ne ko lan? Mu ni ma Bilal Diatta s'en prend à la presse. Déggal lii, seetal lii. Presse bi nag ñëpp takk jóg. Yëgle kaay gi ne fa seeni àddu yëy yàbbi ci mbir mi la, waaye itam doxal yoon ci mbir mi la ba bu ëllëgee kenn dootu ko defati ci ñoom. Jàpp journaliste yi ak technicien de média yi di ba ma xëkk poussé ak agressé, li duñ ci wax. Bilal looy def nii? Kuréelu presse bi jóg nañu. Yëgle kaay gi ne ñëpp nee ñu duñ ko wàcc noonu. Ñi dañoo mer ba futtu ñaan association des professionnels de la presse en ligne ak la convention des jeunes reporters. Pour ça yëgle kaay ne am na benn jeune bu mu jot a ñamal dara de, aw coup de poing kuy wopp si ngi ñuy lottal de. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam laa la wax wàccul de, ma ngay wéy di faat ci réew askan sunu gaal gi le. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo loo wax? Mu ne ma xaay xaay fièvre de la vallée du Rift bi le ca Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan maan faatati na. Ah waaw, moo lii pexe ma kilifa yi ngànk wàllum santé ci réew mi askan sunu gaal gi le nag seen yitte jëpp mooy xam ana naka la ñuy def ba jële ko ci réew mi askan sunu gaal gi le. Juróom-ñetti nit ñoo ci faatu. Yëgle kaay gi naan maan 20 cas positif. Réew mi quotidien ko xam le. Source a yëgle kaay ne feebar bi kay génnagul, génnagul. Ay waay, mi ngay wër di mitti. Ña génn kan ñan ña nga xamante ni ñoo génn ngir taxaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy seenub jaraaf. Yëgle kaay gi ne Direct News loo wax? Mu naan ma Louga delloo nañu njukkal, reconnaissante nañu dëgg jëmale ko ci seenub jaraaf. Rassemblement bu fàtt taraj. Yëgle kaay gi naan maan ngir taxaw ki nga xamante ni mooy maire Moustapha Diop mi lée génn la ñu def. Yëgle kaay gi naan maan takk ay brassard rouge, maa la wax lii, daal di dox nag waaxu wuti ca gaar bu Louga. Yëgle kaay gi naan maan ginnaaw bu nu jógee ca place civique Mansour Bouna Ndiaye di way ak a tàccu naan libéré Moustapha Diop, am na ku yëkkati ay kàddu naan injustement, maanaam dañ koo jàpp ci lu dul dëgg, du dul yoon depuis 4 weer te amuñu ci benn preuve. Kan la? Karim Xurum Xàq la moo yëkkati ay kàddu te naan Moustapha Diop des ko war a wàcc mu ñibbi këram. Li ay wax ji ku sóob mbooju am na ñoo xam ne faaw ñu dëbb la la. Yëgle kaay gi ne mbooju mi leen nag ña nga xamante ni ñoo ñëw dëbb ci ba mu saf sàpp mooy ñiy jàppale Farba Ngom ak Mansour Faye. Délégation bu fatt taraj laa la wax moo ñëw représenté leen cabinet du maire Djibi Diallo. Waa daal di sant gërëm ña ca jàpp ñëpp nag, daal leen di delloo njukkal, xamal leen ni leen bëgg nañ te kontaan nañ ci yéen. Ñoom nag nee ñu nag fi ñu toll ni tembe mars bi ci jëm boppam laa la wax, donte Moustapha Diop a taxoon ñu koy amal, waaye mboole seen ku nekk ca kaso ba ñu ngi ñaan nga génn, ku ci mel ne Abdou Nguer ak détenu bii di Lat Diop. Yëgle kaay gi ne Badara Gadiaga ñoom jàpp nañ ne dañ leen a téye ci Mali foro. Nee na ñii ay Victime politique lañ ci régime bu yees gi lee. Yëgle kaay gi naan man régime bu yees gi de, moom Macky Sall mi nga xamante ne moo wàcc ñu yëg génn na, yëkkati na ay kàddu. Yëgle kaay gi ne waaw, Macky Sall ci jëm boppam, Walf Fadjri quotidien loo may wax ci moom, mu naan daa mel ni ku nekk ci campagne nag fi mu toll nii tembe ci li jëm ci wàllum poste secrétariat général des Nations Unies. Waa lankul doon candidat ga de. Yëgle kaay gi ne ma nga naan nekk guma candidat waaye duma ko daw mukk. Macky Sall ngaari ram tooro ma nga naan waa bu fekkente ne nag da ngaa folleku ci ak nguur da ngay wéet, waaye fàttewu ma ñi ma trahir de, mais nag du essentiel bi, jërul ma ciy wax. Mun naa nekk di encaisser de, lu ñu wax ma encaisser, waaye xam naa itam ni may tëjee samay porte ba kenn du ma mën a dugg. Politique ku nu war a gañ rek da ngay jekki-jekki rek wéet wéet googee nag moo lay xamal ni defet ca nga jëm. Ci jooju la jamono waa Louga nga naan Moustapha Diop place am du prison. Doxal ñu dem. Yëgle kaay gi ne wax ci wàllum weq jiiteel gi lee, waa Ismaïla Sarr ci jëm boppam retouram bi saf na sàpp laa la wax, dugal na bit, jaaxal na la jël huit ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Liverpool gi lee. Record yëgle kaay ne doomu baayam ji di Pape Matar Sarr moom itam wane boppam. Yëgle kaay gi naan maan moom it joxe ñu dugal. Ah saareen yi kay fi mu ne ñi ngi wane seen bopp ci football. Waxal ci jàggi ruur gi Siteu, Siteu yalmin bi. Yëgle kaay gi ne Siteu Baye Fall bi moom Siteu ginnaaw succès bu rëy bi nga xamante ne moom la am ci Balla Gaye 2000, Tribune Sport yëkkati na ay kàddu. Ma ne ko borom équilibre notre credo loo ca wax? Mu naan ma Siteu nag ma ngay minimiser ak a soofantal ki nga xamante ne moo di Ama Baldé, te naan ko man duma sa morom, ca kaw laay xool. Lamba mel noonu sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, waaye itam bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax yéen ñu ñuy seetaan ñëpp. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la, ba tax na kon saa su nekk rek ñu leen di bëggee, waaye itam di leen kontaane bu baax a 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 baax. Voilà, mi ngi noonu. Képp ku ma yittewoo rek mën nga ma woo téléphone ndax dañu am jafe-jafe WhatsApp. Képp ku nu yittewoo, waaw, mën nga woote direct parce que dañoo indisponible ci WhatsApp bi. Donc mi ngoog 78 la 453 48 86. Voilà, mi ngoog mbokk yi, ñu dem directement ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo commenté. Waaye lu jiitu loolu, sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, moom mi nga xam ni ci dëgg-dëgg nañ koy wax day jàmbaar di def lu baax, waaye itam di ko wax ci réew mi askan sunu gaal, don de sang, don de sang, maanaam mayam deret fii le 27 bokk na ci li mu organisé. Waa kii def lii kooku du jàmbaar ci réew mi? Nga dee ni njiitum réew mi wuru koo mën a woo ni ko Sëñ Abdou kaay kaay, yow da ngay jàppale askan wi, kaay nu waxtaan. Te su boobaa ay sarax yu am solo dina ko joxe ngir réew mi. Lii di ay kàddoom lu leer laa lay wax. Kon nag war na jar naa bàyyi xel moom sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Voilà, ba kontaan ci ñi may teewlu ñëpp, Moustapha Bitey, Papa Bitey, Omar, waay waay sama xarit bi Momat Niass, di bëggee Amadou Sow Diaw, sama xarit bi Mamadou Sow Diaw, borom waajur da baax. Lat Diop maa ngi bëggee bu baax a baax, am di kan Abdou Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma biggee géey sama xarit bi, sama waa ji borom Michel Tine, Michel Tine sama xarit la, Pulo maa ngi koy bëggee, Ousmane Ndiaye maa ngi bëggee bu baax a baax, Lamine Touraay, maa ngi bëggee Oumar Diallo ñoom, Ndey Diop ñoom ñëpp rek, Baye Modou Yadd ñoom, Binta Sarr ñoom, Seydou Ba samay xarit lañ, Ismaïla Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di bëggee Pape Cissé, di bëggee Mor Fatou, waaw jiite maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Ami Diallo, Serigne Ñang maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baba Si Yande Gueye kooku sama xarit la, Dame Kunta Keba Dia ñoom ñëpp rek bàyyiwuma kenn. Voilà, ci noonu la ñuy dem directement ci classement waar bi. Maa ko diggee de, maa ni ko commentaire ma tudd sa aw tur bi, maa ko wax. Nañ dem directement ci classement waar bi, bu ko defee ñu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm. Yàlla na ko yàlla def ci réew mi askanu sunu gaal, def ko képp ku ñuy teewlu. Mbas mu fi mën a nekkit yàlla na ko fi yàlla jële. Jërë ngeen jëf, macha allah. Gaañu ndogal defu ne lay jaar, nekk ci ab territoire di dox, ab bis daanu sa kaw nga faatu. Bis ba nag ci kàmb la dal, wëlbatiku dal ci kaw ndaw si. Ah, li miti na de, ku ko fekkee mbir ma jëye ja, teewlu leen ko.
Waaw, voilà, accident bi de moom fekke woon naa ko démb, mu doon lu yéeme suñu kanam, métti lool. Après démb ci ngoon la woon, ay 17 heures yooyu noonu. Waaw, man maa ngi woon fii di liggéeyal benn oto. Après ma jékki-jékki rek gis tata bi di ñëw. 40 numéro 44 la woon.
44.
Waaw, léegi bi ma ko gisee muy ñëw, fekk na benn xale bu jigéen bu doon wàcc nii ci trottoir bi.
Man naa nii rek gis ko muy daanu ci kawam, ma ne Tata bi moo daanu ci kawam.
Tata bi moo daanu ci kawam.
Léegi bi ma demee foofu nag, boobu tata bi daanu na ci kaw xale bi. Am na ñu nekkoon fii ci terrain bi di entraîné. Voilà, waaw. Ñooñu ñëw nañ ak ñun, ñu boolewoo jàpp oto bi, yëkkati ko, waaw. Ba fexe ba génnee xale bu jigéen bi. Buñ ko génnee nag, fekk na moom sonn na lool. Léegi après man laajte naa, ñu ne ma maanaam oto bi dafa dal ci benn pax. Waaw, maanaam pax yi ñuy def nii ci tali bi.
Ci tali bi.
Waaw, dafa dal ci benn pax boobu. Après man laajte naa ndax pax boobu noonu ndax daa amuloon kii. Am na lu ñu tëj.
Lu ko tëjee,
Waaw. Après ñu ne moom pax boobu noonu amul woon. Amul woon, waaw.
Mais xale bu jigéen bi, bi nga xam ne oto bi daanu na ci kawam, mu ngi doon dund wala ñàkk na bakkanam?
Oto bi mu daanee ci kawam, buñ ko génnee, moom mu ngi woon di dund.
Mu ngi woon di dund.
Waaw, moom buñ ko génnee mu ngi woon di dund, mais sonn woon na quoi, ndax dafa nekkoon di nelaw. Waaw, dafa nekkoon di nelaw. Waaw, mais bi ñuy woowee sapeur nag, avant sapeur yi ñëw, foofu la ñàkkee bakkanam.
Foofu la ñàkkee bakkanam.
Waaw.
Kon xale bu jigéen bi moom nekkutoon ci biir tata bi, mais daf doon jéggi.
Non, moom nekkuloon ci tata bi, moom mu ngi woon ci trottoir bi di dox.
Trottoir bi di wàcc.
Di dox, waa, di wàcc. Xam naa dafa liggéey woon bay wàcc noonu.
Ndeysaan.
Waaw, léegi mais ñi nekkoon ci biir tata bi moom, ñu bari, moitié bi yëpp gaañu na, mais moom nekkuloon ci tata bi, moom da doon wàcc liggéey. Waaw, tata bi moo ko fekk si. Maanaam da ko surprise quoi, ndax gisu ko woon.
Gisu ko woon.
Waaw.
Mais d'après bi nga xamante ne yëkkati nañu tata bi ci biir ci kawam, moom am na ay gaañu gaañu yi ci nekk ci moom.
Waaw, tata bi moom am na ay gaañu gaañu yu bari moom vraiment. Ba tax na loolu moom lu yéeme la. Boo man moom yàgguma foofu noonu sax, ndax dem bi ma demee ba gis affaire bi rek, man damaa yéeme quoi, mënuma taxaw foofu noonu ndax day daw sama yaram. Après ma ñëw toog fii nii. Bi sapeur ñëwee nag di régler yooyu noonu laa demaat foofu.
Boobu fekk na sa xale bu jigéen bi ñàkk na.
Boobu fekk na xale bu jigéen bi ñu muur ko foofu ci suuf, foofu fekk na mu ñàkk bakkanam. Après ñu jël ñi xamante ne dañoo jot a gaañu yëpp, waaw, ñu yóbbu leen quoi. Xale bu jigéen bi lañu mujjoon jël sax.
Dañu mujjee jël, waaye bu moom dafa ñu mujjee ñàkk bakkanam.
Waaw, foofu la mujjee ñàkk bakkanam, waaw. En tout cas daal métti na lool, métti na trop, métti na trop, ba tax na moom population bi daal war nañu wax ci kii, maanaam chauffeur yi, dawalkat yi, ndax moom xam naa ko ne affaire bi ni mu demee nii, bu fekkoon muy daw ndànk, mun na ñàkk a demee noonu. Waaw, mun na ñàkk a demee noonu. Mais tamit xam nga pax yi ñuy def nii ci tali yi wóorul quoi.
Dëgg la.
Waaw, pax yi moom dañoo war a am lu leen xamante dañ leen protéger ba oto bu ci dal moom du la tere nga équilibre dem sa yoon. Mais xam nga ne pax bi nu mu xoodee noonu, oto bu ci dalee, même bu daanuwul tamit mun na yàq dara ci organe yi. Waaw, loolu moo tax ñu war leen
Mais xale bu jigéen bi ngeen yëkkatee biis bi ci kawam, fan la gaañu gaañu yi nekk ci moom exactement?
Moom kay moom maanaam ci kanam bi gis naa ay gaañu gaañu ci kanam bi yëpp. Waaw, ak tànk yi nii. Waaw. Moom kay moom dafa nooy xef. Oto xajul ci kaw nit. Oto bi nag ci kawam la daanu. Moom oto bi muy ñëw nii, balaa mu koy gis balaa mu koy sentir, fekk na oto bi tiim ko. Gis naa muy yëkkati nii ay loxo di jéem a daw, mais avant muy def loolu rek oto bi daanu ci kawam. Waaw. Ci noonu la ñu daw ak ñi nekkoon ci terrain bi di entraîné nañu ñëw. Ñun ñëpp ñu booloo jàpp ci oto bi, jéem ko yëkkati. Waaw, benn waay jàpp ko, xëcc ko mu génn. Boobu mu ngi dund nag, mu ngi dund, waaye waxul deful dara tamit, da doon nelaw.
Mais xanaa sapeur dafa yéex a ñëw quand même aussi.
Waaw, sapeur tamit am na avant ñuy ñëw moom dafa xaw a yéex tuuti quoi. Waaw, loolu moo tax. Mais bu ñu génnee xale bi moom, boobu fekkul mu dee. Non.
Mais xale bu jigéen bi ay atam ci ñaata la war a toll, mag la wala xale?
Non, xale bu ndaw la, comme genre jànq yi nii, comme genre jànq élève la sa, yaakaar naa ne moom daa ñëwoon vacances. Waaw. Moom kay ay moom xam naa bu amee ay 18 ans yooyu foofu lay yem. Waaw. Xaw ma nag ay, non, xaw ma carrément fu mu dëkk nag, xaw ma fu mu dëkk moom. Waaw.
Tey jii nag ñu gis ne rigole yi des fois buñ ko gasee ba pare dañuy ut ay li nga xam ne mooy kubéer ñu ut ko.
Voilà.
Ñeneen ñoo xam dañ koy sàcc di dem di ko jaay. Tey jii message bi ngay lancé lan lay doon ñi nga xam ne nag dañuy sàcc rigole yi, parce que déjà tax na nag ba bakkan daal fi rot?
Loolu nag moo dul yoon quoi. Loolu moom rigole yi moom comme dañ koy defar ba pare tëj ko moom. Ku ko fekk mu ubbeeku sax da nga ko war a tëj, mais waroo ko fekk ba pare mu ubbeeku nga jël loolu noonu di ko jaay feeraay. Xam nga ne loolu ñun lépp lay sécuriser. Ndaxte boo ko dindee nii, am nga oto boobu noonu nombre bi mu yoroon ci ay nit ñëpp mënoon naa ñàkk seen bakkan. Moo tax loolu noonu nag benn benn boobu ay téeméer nga ci mën a am, 1000 francs, te loolu jotewul ak bakkan. Voilà, moo tax vraiment yooyu moom Boo ko gisee moom nga mun koo defar moo gën nga koy kii, nga koy génne di ko jaay. Te xam naa ñu bari dañ koy jël di ko jaay feeraay yooyu noonu.
D'accord.
Waaw.
Message bi aussi ci li nga xamante ni moo di bus Tata yi, ndax gis nañ ni muy faat ay bakkan bari na. Tey boo doon laaj message jëmale ko ci ñoom, lan lay nekk?
Dégguma.
Message bi ci ñi nga xam ne ñoo yore bus Tata yi, ndax gis nañ ne aussi li nga xam ne mu ngi koy faat ci ay bakkan daal dinay bëri lool. Tey message bi ci ñoom lan lay nekk?
Ñoom moom, le message bi mooy ñoom ñuy dawal seen oto yi ndànk. Waaw, ñoom oto yi moom, oto moom, c'est que tata yi moom, tata li muy jël, li muy yëpp ci ay nit moo bëri. Waaw, munoo yor nombre yu bëri ci ay nit nag, jàpp sa oto di ko dawal dawal yeneen dawal yi quoi. Fii nag oto munu, xam nga fii autoroute la. Oto yi duñ fi daw ndànk. Mais yow da ngay sóoraale loo xamante ne mu ngi si kanam.
Ci kanam.
Waaw, moo tax boo yoree yow loolu moom ngay def ndànk moo gën a wóor quoi. Waaw.
Mais xale bu jigéen bi ñu ko tiimee instant boobu noonu, tey mën naa ne frère nga ndax yaa ko mag. Bi ñu ko tiimee xam ne kii nii xëy na instant bii nii ñàkkul bakkanam, mais ni nga gisee yaram bi kii mu ngi daj métti métti. Bi ñu ko tiimee lan nga yëg?
Ni ma gisee yaramam mi kay moom, man damaa yéeme ndax yaram bi yëpp a nooy. Moom dafa moom quoi, maanaam oto bi def koo boole ak kii bi ak suuf yi. Waaw, te foofu noonu du suuf ndax tali bi la. Foofu dafa dëgër. Léegi oto bi daf koo boole ak loolu, moo tax moom yaram bi yëpp a nooy. Am xam naa boo ko xoolee yàpp yax yi yëpp dañuy damm. Loolu métti na daal.
Mais bi nga ko tiimee, ban yëg-yëg nga am?
Man kay moom biñ ma ko tiimee moom damaa yéeme ni ci noonu laa def tournée ñëwaat ba ñëwaat fii, foofu laa leen bàyyi, ñëwaat fii ci place bi toog. Boobu sax am na benn client bu fi ñëwoon pour ma liggéeyal ko. Ma ne ko instant yi liggéeyu ma, air amul quoi. Waaw, fekk na ma am air, mais man ma am sama yaram bi moo nanguwuloon liggéey quoi. Après ma ne ko instant bi mënuma liggéey.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok.
Kàddu gu mujj gi lan lay nekk?
Ah, xanaa ñu jéem a ñaax wa ñoom chauffeur yi ak kii rek, ñu bàyyi si xel di def ndànk. Tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy dox ci kaw tali yi ñuy sóoraale bu baax. Xam nga kooku noonu dafa liggéey woon bay wàcc. Yaakaar ne moom dina egg ci waa këram.
Oto bi rek.
Léegi moom oto bi fekk ko def ko surprise, ndax ku ko waxoon loolu moom du ko xam. Du ko xam, waaw. Moo tax tamit booy dox ci kaw tali yi nii ngay sóoraale. Chauffeur yi tamit ñoom ñuy sóoraale yu mel nii. Xam nga lii moom